Nouvelle pour nouvelle, jël nouvelle bi booy woo maire bi pour rassurer ko. Troisième, sama avocat yi laa doon wax ak point. Ba ma demee ba xam ne lii xaw ma lu ma nurool nag, safetuma dara, ma leen nag damay jóg xeex.
Très bien.
Jóg xeex laay def man. Wax ma ne leen man damay xeex fu mu yem neex. Fu mu yem neex.
Moo tax def nga lu tuuba nooteel bi jeex.
Waaw.
Tey te vous êtes libre.
Léegi nag.
Te danga ko xeex.
Léegi nag. Mollah, man vraiment dama lay gërëm di la sant naa, foofu lay tàggatoo ak yow. Ah. Di la gërëm di la sant bu baax a baax a baax a baax a Parce que sa taxawaay, non, sa taxawaay dafa mucc ayib.
Di la ko delloo grand, di la ko delloo.
Te def nga ko, te c'est la première fois maag yow tey jii ñuy mën a wax nii.
Ñu ngi koy ñu ngi doog a wax.
Ñu bëri xamuñu Dama la doon déglu. Nga may déglu.
Dëgg la.
Ñu am respect mutuel.
Ndeysaan.
Donc c'est la première fois ñuy wax ni, donc ma lay wax ne la maa ngi lay big up bu baax a baax a baax a baax.
Mais grand, sa dernier live bi, doguma la, sa dernier live bi sax danga ma big up, te boobu musuñu wax. Ñu jàpp la, ma ne waa ji dafa mel ni daf ma am lu mu ma dénk ca ba muy dem, parce que daf ma big up, am lu mu ma jox. Gis nga kii, bu dee ma dee ànd ak moom, lu ko dal ma dal ànd ak moom. À partir d'aujourd'hui, je déclare ni pare naa ci benn guerre infernale ak contre le gouvernement. Dinaa jaar fu xasaw ci depuis bu ma ko commencé.
Waaye yow xunnu kay nga fa jaar.
Waay, fu xasaw xunn. Depuis boobu seen lépp lañ xam, seen ndey yi, seen baay yi, fu ñu juddoo, fu ñu yaroo, fu ñu màggee, doomu biiral yi, ba da leen a jaxase.
Lépp kenn mënu koo wax. Lépp kenn mënu koo wax.
Kenn mënul wax lépp de.
Dinaa la wax benn affaire. Voilà. Man nag damay lancer un message. Man de dinaa ko def sama yëfu bopp. Karim ak Cheikh Oumar Diagne, nañ trouver solution ñu génn ci kaso bi. Ñu génn. Les autres ñi nga xam ne dañ leen jàpp ci waxi président bu nekk, xam yaa ngi déglu Mollah, man xam naa da ngay déglu Mollah wala sa soxna di ko déglu wala say doom wala yooyu. Ñu ngi jëm ci décembre, 31 décembre. Xale yii ñu jàpp ci ay jàpp yoo xam ne même juge yi leen di jàpp seen aqulaayi taala xam ne du dëgg, mais ku sañ ta bañ sañ a nangu.
Mais grand, xaaral ma seedeel la loolu.
Leen bàyyi ñu.
Xaaral ma seedeel la loolu balaa ngaa avancé. Dañ laa jàpp, yóbbu la, di la commencé enquête. État bi, gouvernement bi woo ma direct. Bu ma déclaré ne dinaa commencé attaquer leen, ñu ne ma xanaa xamoo ni Pape Alé Niang semaine bii passé mi ngi woon Mermoz, Macky Sall recevoir na ko, am na lu ñu wax, waaye la mu defut te la mu engagé wu te defu ko moo ko jural lii. Te maa ngi koy doog a wax fii, maa ngi koy doog a wax fii.
Léegi bañ waxee loolu ba pare, xam nga la laa leen wax? Ñetti laaj laa leen laaj. Xam nga Mermoz moom kenn du fa dugg te woowuñu la fa. Voilà.
Waaw, dëgg la.
Kër gi rek kenn du
Déedéet, waaw, kenn du la woo Mermoz kay, du n'importe qui fay dugg, dañ lay woo.
La ñu wax ca troisième mandat ba, la ñu wax ci libération Karim Cheikh Oumar Diagne, te xaw ma woon na maa leen fekk, la ñu wax ci force spéciale yi, dama leen wax ci décryptage libre réew mi, nañ bàyyi nit ñi ci jàmm, jaarale mbir ci yoon, bàyyi waxi troisième mandat.
Moo tax bañ ma ne, bañ ma woowaatee ne ma lu tax doo wax loolu ci live, ma ne ko parce que damaa xam ni gor gii nii kii du jaay mukk askanam. Soxlawul ma koy wax parce que xam naa ni Pape Alé la ngeen ko bëggoon wax loo waxu ko, la ngeen ko bëggoon def loo defu ko, moo tax tey ngeen koy tëj ci kaso yi. Donc kooku soxlawul ma koy wax askan wi. Ma xam lu ma xam dëxëñu toog noppi. Parce que kenn du ma manipuler man, kenn du ma manipuler.
Moo la combat yi ma yenu yëpp. Combat yi ma yenu yëpp, ban moo ci am répercussion directe ci man? Benn.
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 Benn kay.
Benn.
Benn gisuma ko.
Du benn. Mënoon naa ko ñàkk wax, du ma wàññi dara.
Gor nga, garmi nga de.
Su ma koy wax, xam nga, ba may gunge Macky Sall, ñu jiñ ko blanchiment d'argent, sama yoon daf ci nekkoon.
Sa yoon newu ci woon.
Voilà.
Non, sa yoon new. Bu la neexoon jaay sa bopp heure bii day nga ma grand, bu la neexoon.
Plateau 2S. Ba may toog ci plateau 2S. Serigne Mbacke Ndiaye mii annoncé na Wade jàll na avec 53%.
Am benn site internet bu ko bind. Ma taxaw na leen c'est faux, on va vers un second tour Macky Ablaye Wade. Fii la ñu fekk, non?
Dëgg la.
Archive yaa ngi fi, nañ dem xooli.
Dëgg la.
Man xam nga man dañuy wax, ma ne leen natt leen ma ci man. Toog naa fii di défendre Idrissa Seck bañ na pro Idrissa Seck la. Ma toog di défendre Khalifa Sall. Ba ko xam nga Macky Sall doomu bàyyi lay wooye Khalifa Sall. Jàppee ba non, toog naa di défendre Macky Sall fii bañ na pro Macky la. Gis nga Macky Sall ba mu yeggee au pouvoir, dafa taxaw buntu 2S, am kenn ku ma romb, mu ne ma: "Ah Papa Alé, yow looy def fii?" Ma ne ko: "Lu may def fii mooy lan? Fii laay liggéeyee." Mu ne ma: "Ah yow, Macky Sall jël nguur gi, da ngaa war a nekk ci wetam. Macky yow joxu la benn poste." Ma ne ko: "Parce que da nga foog ne loolu laa nuut."
Gis nga.
Gis nga nag, xam nga nag dinaa la wax, xam nga dañuy wax, xam nga ñoom ay waa Pape Alé ku koy informé, ku koy fu renseignement, loolu mooy seen problème. Dinaa leen wax nag, commencé nañ am problème. Gis nga ci jàpp bi, dafa bëri ay policiers, ay gendarmes yu ma yónnee ay message de soutien.
Dëgg la.
Na ma génn la jàmm, loo bëgg a xam ñu wax la ko. Te Yàlla xam na ne xaw ma woon, aw ma woon ay contact yooyu.
Patriote yaa ngi partout.
Kon nag def leen ndànk. Soyez prudent, def leen ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk. Booy yi ngeen di dugal kaso, buñ découvrir métti kaso ba génn duggaat kaso du leen saf. Guy Marius Sagna ñaata yoon la dugg kaso tey nekkul député?
Waaw, député la de.
Donc où est le problème?
Da koy gën a yëkkati.
Waaw, donc il faut que les gens aussi vraiment, man de dama koy ñaan ñi wër président Macky Sall di wax ak moom, ñi koy xiiñ, su nekkee ne am nañu baax. Parce que xam nga président Ablaye Wade lan moo nekkoon forum isa, xam nga ko Mola. Tey ma wax la ko, dafa mën jigéen ju baax ju nekkoon ci wetam. Jigéen ju baax laa wax. Bu nekkoon ci wetam, jigéen ju baax.
Dëgg la.
Bu nekkoon ci wetam. Xam nga jigéen ju baax jooju lan la waxoon? Kan la woon? Sindiély. Sindiély Wade a été au côté de Sud FM ba ñu tëjee ci affaire Salif Sadio, di wax ak papam pour ñu libérer ñu. Sindiély Wade a été côté ci papam ba ñu jàppee affaire Madiambal di négocier pour ñu libérer ñu. Est-ce que Macky Sall tey ji am na jigéen ju baax ju nekk ci wetam bu koy wax na ko am yërmande, bu koy wax na ko: "Président, xale yi nga tëj ñii, bàyyi leen, amul njëriñ"? Wala am na nit ku baax ku nekk ci wax? Parce que jigéen xam nga ñooy ëpp yërmande.
Waaw, amul jigéen bu baax de. Oyof sër la fa yor. Oyof sër la fa yor, ku bon la, moo tëj, moo lay tëjaate moom si boppam day tëjaate oyof sër.
Loolu lay wax, dama ne bu amoon jigéen ju baax ci wetam, xam nga jigéen day am yërmande. Yërmande nag du yërmande ngistal. Yërmande boo gëm la di ko doxal te Yàlla tax. Nga toog ne ah, coow li bari na ci réew mi, am jàppal am ñan lañ gën a xam ci Sénégal léegi? Bocar Yague, directeur police, Moussa Fall, gendarmerie, Amacodou Diouf, procureur, Mamadou Seck, juge, Mame Diallo, doyen des juges. Juróom ñooñu, koo wax sénégalais boo gis ñu limal la ko, te loolu yëpp fitna la.
Waaw, fitna la de.
Loolu yëpp fitna la. Amul lenn lu ci sedd. Réew mi am jàmm doo dégg ñooñu.
Déedéet, réew mu am jàmm de doo dégg ñooñu. Waaw, ma ne ko réew mu am jàmm de doo dégg lool. Donc mais tey boo bu bëggoon lancer sénégalais, lan la ñu war a taxawee jamono jii? Nan la ñu war a taxawee sénégalais yi?
Xam nga moo la nee naa leen législative bi def nañ lu ne. Conseil constitutionnel utiliser leen ko, mu jël ay décisions yu bon a bon, toroxal seen bopp. Parce que fii loo fi def dañ koy nettali, ñu ne kan moo defoon li, ñu ne diw. Loolu tax ma ne leen il faut ñu éviter wu de se comporter en vulgaire crétin quoi, parce que ëllëg nguuru Macky Sall day jeex. Ñuy dox ñu ne ah, kii moo daan wax. Donc lan lañ deful? Éliminer liste Yewwi, éliminer parrainage bi ay nit, éliminer lu ne, tax nañu am majorité assemblée nationale?
Amuñu ko de.
Sénégalais yi xamuñu sax ñun votel.
Wallaahi.
Sénégalais yi xam lan lañ def? Vote sanction, xoolal wal leen tey ñi assemblée baa ngay toj.
Wallaahi, musul am.
Ni lu musul am. Ñuy wax ne way assemblée de.